La. Xam nga autorités yi nga xam ne dañoo dem ñu ne yow lii boo ko waxee mën nañoo dégrader sax la note du Sénégal. Mais faale woo loolu, nga ne même lu mu ñu mën a coûter.
Fa laay waxee.
L'essentiel nañu dem si benn exercice de vérité.
Mooy transparence bi. Absolument.
Donc loolu mooy li nga xam ne aussi war nañ koo saluer bu baax a baax, waaw.
Voilà, foofu laay waxee.
C'est important, c'est un sujet boo xamante ni quand même on va parler beaucoup d'économie, donc mais jox kàddu gi jëwriñ Diassi ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni tàbbi na ci loxo njiitu réew mi ngir ñu jëm nag ci rapport final bi nag. Su ko defee nag, kàddu yi fii Ousmane Sonko yëkkati woon te mu jëmoon ci tolluwaay réew mi, ci bor yi ak it ci wàllu budget bi, donc soit ñu dëggal ko, soit ñu jéem a xool naka. En tout cas débat bi daal mi ngi sur la table, donc ñu bëgg cee am sa xalaat.
Waaw, lu bëri daf ci aajo nag, parce que instant yi ñu toll nii, crédibilité premier ministre bi daf ci dépendre, tu vois. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite woon Sénégal ak naka nañ yore woon Sénégal, peuple bi dinañ ci am benn aperçu quoi.
Est-ce que nekkul ñoom ñoo war a gën a nekk ci pression, ñoom ñu yore woon Sénégal? Parce que kii parle de maquillage, ndax jàpp na ni te am na fu mu ko teg, ndax xam naa ni am na gëstu yu mu ci def, am na audit gi mu ci defal boppam déjà balaa am ñi nga xamante ni pour logique de transparence, comme seen cër la, ñu jox leen ko.
Toll nii kan moo ci am lu muy tiit ak lu muy lu mu am.
Non, parce que ñi jàpp nañu Ousmane Sonko maquillage gi muy wax, chiffres yi muy wax amul.
Waaw, mais xam nga loolu tey jii bu fekkee ni da ngay analyser, da ngay gis ne Ousmane Sonko amul benn intérêt di inventer loo xamante ni nekkul.
Logiquement.
Comprendre nga? Rax si dolli, ba mu koy wax, waxu ko moom kese. Ba muy toog, dafa toog a ministre des finances, toog a ministre de la justice, te ñooñu booy xoolee ne xool, ils sont apolitiques. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? De toute façon di nga ministre de la justice lan la ci wax. De toute façon mooy dinañu def ñoom seen liggéey. Bu fekkee ne li nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko, loolu am na, ñu ngi doog a monter haute cour de la justice pour règlement des comptes, non? Ñoo tey jii haute judiciaire financier, très bien. Léegi nag bu cour des comptes ñoom li ñu waxee, li ñu wax ni bu fekkee ni c'est confirmé, su boobaa détournement yooyu yi ci am yëpp, su boobaa day permettre que ñu jox ko haute cour bi ñu monter pour que ñoom ñaar ñoom ñu mën a def seen liggéey, parce que tamit xaalisu askan wi amu leen, ñoom amuñu ci woon sañ-sañu def ci lu leen neex, def ci lu leen neex. Donc am na daal lu am solo loo xamante ni ñi ngi koy xaar ci ñu confirmer lu Ousmane Sonko waxoon wala bokk ñu bañ ko confirmer.
Mais sànq li ngay wax sànq mooy pression. Mais pression ci kan la ne?
Bon, ci ñële ci normalement ci ñële la war a nekk quoi.
Mais ci ñoom la nekk.
Ci ñoom la nekk quoi.
Xam nga dafa am, non, dafa am, non, discussion la. Dafa am ñoo xamante ne c'est des bandits. Ñëpp xam nañ fi nekk, c'est des délinquants financiers.
Le mot n'est pas de trop pour wax ni présumé comme il y a.
Non, il y a pas de présumé, ay sàcc lañu, c'est des délinquants.
Non, comme il y a une procédure qui est là.
Il y a pas de procédure qui, mais quand même ça va. Non, xam nga procédure, xam nga.
Justice qui est là.
Xam nga, defal nank, on nous parle de procédure, mais tout le monde.
Comme des présumés. Yoon war a def liggéeyam.
Non, xam nga li ngay wax ni tu parles, c'est bien, de procédure, de nangam, de canevas, de tout cela, c'est bien beau, mais tout le monde, nit ñi xam nañ ñi fi nekkoon ay sàcc lañu. Ils ont pillé ce pays. Loolu jarul ay rapport. Mais boo jëlee rapport Covid bi rek, mais massacre la ñu def économique. Saax-saaxee lu leen def lu leen neex.
De toute façon ci rapport Covid bi da ngay gis l'ex ministre ki yoroon xaalis bi dafa ne liñ ci détourné 5 milliards kese la.
6 milliards.
6 milliards kese la.
Yal na ko Yàlla yërëm te Moustapha Ba.
Yal na ko Yàlla yërëm quand même.
Ah oui.
Waaw, c'est ça, c'est ça. Mais nag quand même, mais c'est dangereux. Xam nga argent public moom, deniers publics, même un franc.
France.
Waroo ko xeeb.
6 milliards.
Parce que Sénégalais ci Sénégalais yi lañ ko jëlee. Xam nga pour def si, pour régler si problème mu Sénégalais yi, waroo ko xeeb quoi. Mais à l'époque on avait vu que le ministre des finances, affaire bi dana noonu 5 milliards rek lañ ci détourné. Mu nekk vraiment à l'époque benn wax boo xam ne bon, comme dëddu na, yal na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu.
Comprendre.
Mais vraiment mu nekk nag loo xam ne nii aussi dans la gestion à proprement parler. Gis nga boo xoolee ay textes, da ngay yaakaar ne fii kenn mënu fee jalgati boo xoolee textes.
Ah, surtout, voilà.
Fekk ne gis nga nit ñi même bu ñuy lire texte yi, seen arrière pensée xam ne moo si nekk. Li ñuy lire nii, nan la ñuy def ba jalgati ko. Même bu ñu la koy jàngal sax. Gis nga ñi ñuy jàngal affaire yi ñu war koo ñëw exécuter, ke leen koy jàngal. Cas pratique yi mu leen di jox mooy nan nga koy fexee ba
contourner ko.
Loolu nag je pense que si ni ñuy jàngale nit ñi métier wu état sax, war nañ ko cee xolaat.
Parce que à chaque fois dañ lay jàngal, di la jàngal ay cas, mooy cas bi su amee ni nga koy defee, cas bi su amee ni nga koy defee. Mu nekk loo xam ne bonul sax, mais en tout cas ñiy gérer ñoom dañ koy def rek pour nu ñu mën a njuuj njaaj. Te boo xoolee Sénégal, ñun ñi bu ñu leen dénkee responsabilité, ni ñuy gaawee di am xaalis. Dañ lay def directeur général wala ñu def le ministre, même pas un an, nga commencé tabax ay kër, ay almadies, di dawal ay oto yoo xam ne sa doom yi commencé nga changer vie.
Ay immeuble kay.
Loolu nag moom vraiment maa ngi ñaan autorités yi, wax nañ ay lanceurs d'alerte, mais gis nga yenn changement de Gaaw yi.
vie brusque yi.
Même bu dee da ngay fayeeku 10 millions, mënuñu laa fay 5 mois 10 millions rek nga commencé. Mais nekk say situation yu garaaw yoo xam ne. Man daal yaakaar naa ne loolu moom war nañ see gën a jóg quoi. Te nag loolu moom mooy waral ba nit ñi dans le processus de gestion des flux de trésorerie, mooy ay bor yeeg yooyu. Da cee am ñoo xam ne dañ ci am benn xam-xam boo xam ne en général fii sax Sénégal ni muy demee mooy dans les pays africains, ñooñu dong ñooy nekk spécialité wu affaire yooyu. Même bu ñu ci defee ay njuuj njaase, en général du am keneen koo xam ne moom moo ko mën a desale.
Léegi léegi ci loolu wala ma bàyyi jëw.
loolu da nga koy fekk
Demal, demal, demal.
Voilà, xam nga man dafa am loo xamante ne man dama ko gëm. Depuis que Ousmane Sonko est dans l'opposition, mosuñoo wax lu deñ. Mosuñoo wax lu deñ. Rapport yi ñu ne woon sax les 94 milliards là avec Mamadou Dia nangam sangam, yoon da ko mujjee jox dëgg. Ku ne ci opposition bi yor ay dossier di wax lu leer Sénégalais yi, te kenn mënu cee tegg dara astamaak boo toggee ci nguur gi.
Ci nguur gi, dëgg-dëgg.
Mais moom li mu gis catastrophe économique la. Léegi nag lii Ousmane Sonko wax, man jàpp naa ne bi mu waxee ba pare, après dafa def wax ministère yëpp, ku ci nekk aussi di nga def sa audit. Te bu ministère yi génnee, gis nga fu mu toll nii, ñoom ñiy wax ñoom ñëpp, yaa ngi koy wax sànq yaa Moussa, mais ñoom amatuñu stabilité. Ñoom seen fi toogatul parce que état du caaxaan, état du ay fo. Dossiers yi ñu doon nëbb yëpp, dossiers yooyu mi ngi ci table Ousmane Sonko yëpp. Mais lan moo war a jaral un premier ministre bu toog convoqué tous les ministres, yéen ministres yi fa toogoon yëpp, justice nangam yëpp ñu toog, de l'économie ñëpp toog, mu def déclaration? Parce que la situation bi ñu fekk Sénégal dafa nekkoon situation bu doy waar, bu grave. Te ba léegi lii Sénégalais yi di dund, xam nga état continuité la aussi quoi. Naa hérité d'un état boo xamante ne jàpp naa ne dañ fi fekk pax boo xamante ne gars yi dañ koo gas mu xaw a doy waar. Mais ñoom leen war mooy servir le Sénégal, nekk ci besoin sénégalais yi. Mais il faut que ñu faire comprendre aux Sénégalais que ñi fi nekkoon dañoo saax-saaxee alalu réew mi. Dañoo sàcc alalu réew mi, dañu détourner xaalisu réew mi encore une fois. Parce que bi Ousmane Sonko waxee ba léegi, est-ce que gis nga ñoom ku génn weddi? Gis nga ñoom Amadou Ba interpellé na ko ak kii Daouda Diallo ak Daouda Diallo ak ñeneen ñi. Mais ñoom ñëpp ñi fa jaaroon yëpp ci ministère des finances, amul kenn ku génn tontu. Ba léegi ñu ngi ne pat ñoom toog. Parce que chiffres yi Ousmane Sonko joxe, man li ma wóor ba wóor mooy Cour des comptes bu paree da koy certifier.
Absolument.
Parce que Ousmane Sonko du wax ci néant. Man mosuma gis Ousmane Sonko mu wax ci bëgg accuser nit wala mu wax ci non. Saa yi waxee rek, jàngat na ko, xool na ko ba gis ne lii mbir la, mu génn wax ko askanu Sénégal. Te quand un premier ministre, chef du gouvernement, génn def déclaration yu mel noonu, génn wax yu mel noonu, ça veut dire que am na sax lu ñu waxul.
Mais gis nga Mass, gis nga Ousmane Sonko li mu révélé nii ne moom la gis. Gis nga yeneen premier ministre yi wala yeneen ministre des finances sax yi nekkoon fii jamonoy Macky Sall, ñoom mënoon nañ koo gis de, mais dañ ko bëggul woon a gis. Te xam nga Ousmane Sonko nu mu naxee administration ba tey mu détenir les vraies informations. Mooy bi mu ñëwee, da ngay jékki-jékki mu génne benn lettre confidentielle, envoyé ko ministère ak direction yi, di leen laaj ay information. Xam nga moom bi muy ñëw di jël état bi, defal nañ ko situation ne ko lii moo fi nekk. Xam nga booy def passation, dañ def situation ne la lii moo fi nekk. Donc passation boobu la Macky Sall def ak Diomaye, moom mu def ko ak premier ministre bi ba fi jógee, ministre des finances bi def ko, ñu ne leen lii moo fi nekk. Ousmane Sonko dafa teg loolu ne def ay comité yu bari nag biir primature. Saa bu xëyee dañuy gis mu envoyé benn lettre confidentielle benn ministre ne ko wan ma salaire yi foofu noonu ci sa ministère nu mu demee. Yow boo ko koy jox, da ngay yaakaar ne rek en terme d'information la. Ah, situation bien et services yi, jox ma situation nga envoyé ma. Contrat yi nga am ak maison de presse yi, convention yi, envoyé ma. Yow da ngay joxe rek yaakaar ne comme d'habitude la. Parce que avant dañ leen laaj information yi nga joxe ko, du mujj fenn. Ndekete moom bi ñu ko koy jox, dañ ko doon jox pour mu jël ko, consolider ko, comparer ko ak li ñu ko joxoon bi muy def passation. Si foofa nag la commencé rek di rendre compte ne aw law kon ndekete affaire bi mara day taal.
gars yi
Loolu moo ko gën a réconforté.
Je ne parle pas à sa place, mais damaa nekk ci administration quoi, xam li xew.
Ah ici.
Waaw, c'est ça. Donc noonu la demee rek déjà rek, waaw. Mu commencé si la commencé seetlu ne
Comment est-ce que Ousmane Sonko est parvenu à avoir ses
contrôler
Waaw, si la njëkk a seetlu ne kon affaire bi jéggi na dayoo.
Bi ñu ko doon jox.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Ndax c'est vrai, véridique ou non quoi.
Léegi nag bi mu defee noonu, mu gis ne
Moo tax gis nga déclaration bi, gannaaw bi Ousmane Sonko defee déclaration, wax lu garaaw li mu gis yëpp. Mais yaa Fadilou Keita bi génn wax c'est li mu fa fekk fële ci CDC, li mu fa fekk.
Ñi koy woo ci
Ba pare aussi am nañu commencé di ko woo ci suuf naan mais jël naa fa nangami milliards.
Di commencé fay.
Waaw, est-ce que dama koy fayee? Mais ñooñu dañ leen war a weer. Xam nga, l'argent du contribuable.
Mais mas foofu nag, il faut que naxante am des fois. Ki sàcc te mu mënoon a raw ak xaalisu Sénégal, am na pexe booy laal rek, boo watul di nga ko jot mu jëm, waaye doo jot ci xaalis. Léegi nag, est-ce que amoon méthode booy naxante moom souvent mooy ñenn xaw ma am na lu ngeen koy expliquer ci wàllu yi nga xamante ni.
Waaw, mais xam nga.
Waaw, mais en tout cas, mais loolu, waaw, mais loolu dafa am solo. Dafa am ñoo xam ne Sénégal, ndeysaan, Sénégal dëkku jom la, dëkku ngor la, mais da ngay gis, da ngay seetlu benn affaire, ñoo xam ne dañuy jël xaalis Sénégal, mais dañuy préférer dem Rëbës tëdd fa ba jour bu ñu leen di libéré, wut ay sëriñ ñu leen di ñaanal, ah xool benn procureur bu nekk sa mbokk, nga ne ko na la jàppale, ba ñu xëy rek ne la am nga liberté provisoire, nga tëdd ci xaalis bi, doo ko mas a fay. Loolu nag vraiment remarqué naa ko 2012 ba léegi, maa ngi koy seetlu. Ay ñoo xam ne ñëpp xam nañ ne Non, dama ne noonu lay demee, xaw ma nag, xaw ma, mais dama ne en tout cas, non, dama lay wax rek, dama lay wax li xew, li xew laa lay wax.
Kon am na ay ñaan yu tax doo mën a fay xaalis. Non, xam naa li ngay fi ngay waxee, mais loolu mentalité boobu ñu mën a dugal ci bopp sénégalais yi.
Man gis naa ñoo xam ne
Waaye Ndiassé, mën nga sàcc alalu xaalis, ut sëriñ ñu lay ñaanal, mais loolu.
Mais dama lay wax
Am na ñoo xamante ne mën nañu Mën nañu sàcc kaaw ko dem tëdd lañ seen pen.
Waaw, mais en tout cas loolu da nga koy gis. Waaw, dem tëdd si prison ba génn, ñu dem lekk xaalis bi, mais du ñu préféré delloo Sénégal xaalis bi. Donc nag moo tax yaa Moussa, moi je suis d'accord de ton avis que il faut ñu am ay subterfuge yu ñu indee nit ñi ba même bu ñu delloowul lépp sax, ñu delloo dara pour vraiment ñu mën ko dugal si kees gi. Waaw, parce que nga dem tëdd kaso, nga dem tëdd kaso génn, dem lekk xaalis bi fële.
Foofu, bu fekkee économiste nga, xam nga ne état lu mu bëgg xam-xam ko, parce que bëri na fi ñu fa luubaloon xaalis, mais état fi yaakaar ne état du ko xam, mais état tracé na leen ba xam fi ñu denc xaalis bi, mais mu récupéré ko.
Mais am na benn affaire scénario am na
Ah, mais nag
Non, dama lay expliquer rek.
Am na.
Am na loo xam ne Ci lu mu xam, état soxla ko.
Xam nga, wuyu man.
C'est pas pour rien état di defal nit audition, di convoquer nit, parce que soxla yenn information yi.
C'est ça.
Mais dafay am ñoo xamante ne da leen di jaral ñu bañ a wax, même boo leen.
Mais dafa am benn mbir bu ma scénario, benn scénario bu ma gis, ñaar yooyu, xaw ma ban moo ci gën a valable pour le Sénégal. En Italie, Berlusconi ba muy doog a ñëw au pouvoir, dafa ne xam nga moom c'est un businessman. Dafa ñëw yenn Italiens yi nga xamante ni ñu ngi sàcc xaalisu dëkk bi, denc ko dans les banques extérieures yi nekk en dehors d'Italie. Léegi nañu indi xaalis boobu, fay ci 5 % état, xaalis bi dagan, au lieu que ñu koy denc bitim réew, waa bitim réew di ko jëfandikoo, nañ ko delloo si ci dëkk bi. Comme xam nga business la. Mais boo demee Dubaï, xam nga ñoom l'argent sale fu muy jóge, ñoom seen yoon nekku ci. Boo xoolee les investissements yi fa nekk, xaalisu étranger yi ñoo ko def.
Absolument.
Comprends nga, beaucoup de biens immobiliers yoo xamante ni les hommes politiques africains ñoo dem di ko investir foofu, parce que foofu duñ la jaay suuf si, mais am na dans le projet de l'habitat, mën nga jënd ay suite yoo xamante ni titre foncier lay nekk, si tu vois. Nga xamante ni tey jii après yaa koy moom.
Absolument.
Say doom ak sa famille mën nañ ko doon. Léegi nag bu ñu demee, ñun bañ demee ba visiter structure yooyu, la majorité ci ñi jënd ci suite yooyu, c'est les politiques africains. C'est, tu vois, te boo xoolee sunu or bi, lan moo tax or yomb Dubaï léegi? Malien, Mali, nu mu tuddati, Burkina, ci seen or yi dootuñu ko jaay ay Suisse sax, ay yooyu. Fële la jëm, Dubaï la jëm. Te mu rendre nga.
Absolument.
Parce que ñoom foofu, nu mu tuddati, ay le bien mal ak yooyu seen yoon nekku ci quoi.
Xam nga ñoom li ñuy wax. Yaa Moussa, sa analyse bi, analyse bu pertinente la, mais man li ngeen di wax demee bokkul.
Ah ok, ay ca leeralal ma.
Parce que mën nañoo négocier ba jëlaat li ñu moom. Comprendre nga, ñoom li tax ñuy wax ak état ci suuf pour delloo, xam nañ ne buñ ko deful, état am na maqaama xam fi xaalis bi ne, te ñoom seen prison xaj na ci. Moo tax ñuy dem di négocier ak état pour rembourser. Mais Foofu yëpp, nous sommes sur la même longueur d'onde. Mais li ma d'accordul mooy remboursé nga ba pare, ñu bàyyi la nga dem.
Ah ok.
Léegi ki nga xamante ne Sénégal mu sàcc portable, mbaa mu dem sàcc xaru jàmbur, kooku nañ ko dóor ba muy bëgg a dee. Comprendre nga? Nañ ko dóor ba muy bëgg a dee, torturer ko, yuuxu ko sàcc, filmer ko sax, te xar rek la sàcc. Ki sàcc presque 50 milliards, ñu ne na ñëw delloo, après mu dem ci sutura. Est-ce que gis ngeen foofu? Man je vois foofu que ne bu ñu nee justice bu équilibré, amul équilibre foofu, parce que kii sénégalais la, kii sénégalais la, te tandis que ki sàcc ay milliards, kooku dafa am ay répercussions yu mu am dans plusieurs secteurs. Boo xoolee secteur xaalis bi waroon dem ci santé bi, insuffisance rénaux yi, benn détourné ko, xaalis bi waroon dem ci subvention nangam, mu détourné ko, xaalis bi waroon dem ci instruction ki institution ki sanitaire yeeg yooyu, nga détourné yooyu yëpp. Léegi kooku li mu def, c'est très grave. Léegi nag naxanteeg moom ba mu delloo xaalis bi, là je suis d'accord, on est d'accord. Mais bu ñu paree, nañ ko weer, ñëpp xam ne ki sàcc la.
Yoon def liggéey.
Parce que aussi keneen, beneen sénégalais bi sàcc leneen, kooku dañ ko weer. Léegi nag pour ñu wax rupture, man dama jàpp ne gis nga ñi fi nekkoon, xam nga dafa am temps yoo xamante ne kenn sañul wax benn, kenn toog ci télé naan gars yi sàcc lañu. Boo ko defee, waxuma sax ni instruction nga jëm, instruction nga jëm ci kaw. Mais dafa am loo xamante ne c'est visible, jarul ay rapport. On nomme, non, xam nga, je suis d'accord fi may waxee. Je sais que li nga wax, tu as absolument raison. Waxuma côté boobu. Dama ne ñun tey jii ñu fal Baye Ndiassé ministre, te ba Baye Ndiassé ñoo bokkoon fii di naan ataaya. Bu ñu ànd émission sax, maa koy jël, maa koy indaale. Ñu fal ko 6 mois, Baye Ndiassé commencé yëkkati kër. Mais booba dama naan sàcc la.
Maas jaratul ngay jaar sama oto laay jël.
Yaa ngi dégg? Parce que yooyu noonu mooy wane ne gis nga, xoolal, gis nga li tax ñu def ay lanceur d'alerte ak yenn affaire yi. Il faut tey jii Ousmane Sonko dafa am baat bu am solo. Nee na même kii di El Malick bu détourné woon 200 francs, mais ma wàcce ko. Comprendre nga? Léegi nag loolu daf ñu war a permettre chaque citoyen tey jii, li président Bassirou Diomaye Faye wax ñu def ko, muy déclaration de patrimoine. Encore une fois, gis naa ñu koy critiquer, ma ne non, loolu day permettre tey jii même un chef d'entreprise ba muy dugg ñu xam capital am, buy génn ñu xam, parce que nit am na droit gagner de l'argent. Yaa ngi dégg? Mais comment il a fait pour gagner cet argent là? Est-ce que tey jii lii mu am, président Macky Sall, bi muy soog a falu def déclaration de waaw 8 milliards yi, fu mu ko jëlee?
J'ai bénéficié des largesses du pouvoir de Wade.
Da koo sàcc. Mooy sàcc bu mag bi moom. Non, gis nga, moom Macky Sall mooy sàcc bu mag bi.
Pimpi da lay woo de.
Non, Pimpi, non, Pimpi mi ngi Maroc. Xam nga Pimpi jamono ji mi Pimpi.
Moom jàppal ni bu ñëwee Sénégal moom.
Non, oui.
Bu ngeen amee prouesse su indi ko.
Oui.
Waajal sa bopp.
Pimpi moom.
Waaw.
Maroc tal na fa leneen. Moom du ñëw Sénégal, xam na du ñëw Sénégal. Nee na jël na retraite am politique. Mais bu ñuy wax sàcc, Macky Sall mooy sàcc bu mag bi.
Ah bon?
Parce que 8 milliards, tey jii lan nga mën a liggéey ci parcours, nekk ministre, nekk nangam, jaar assemblée nangam, fan la jëlee 8 milliards yooyu? Bu toogee ne Ablaye Wade da ko may, Ablaye Wade génn may ma ko, kon fu mu ko jëlee? Est-ce que bi muy génn moom Macky Sall, xayma nañ li mu am? Yaa ngi dégg ñu ne diggante Mansour Faye ak Marème Faye Sall, ñaata hectare lañ leen jox?
2 millions.
2 millions.
Mètres carrés.
2 millions mètres carrés lañ leen jox. Mais au nom de quoi? Farba Ngom yor, mais lu mu yor ci suuf ëpp na département Mbacké. Mais ces gens là bu ñu taxawul ne ñi ay sàcc lañ, lan la ñu war a wax?
Ok, on va essayer d'avancer ci même registre bi, parce que il y a un débat sur la validation des dépenses d'investissement. Donc Ousmane Sonko fi mu ne nii, c'est à son niveau, ginnaaw conseil des ministres, ñu cëral ko loolu nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu validation. Déjà, comment comprendre loolu mu amee ba ñenn ñi sax jàpp nañ ni super pouvoir la? Est-ce que finalement, en tant que premier ministre, mu war a mën a gérer loolu? Alors ana cëru ministère des finances bi nga xamante ni ñoom ñoo war a def li ni mel? Ñu gis ci tamit sorti ku mel ni Pape Malick Ndour, jàpp na ni cette décision dafa incohérente et inefficace. Déjà yow Aliou Diouk, en tant que économiste et statisticien, def nga ci benn contribution pour édifier lanterne ñenn ñi face à ce débat là. Alors comment comprendre li nga xamante ni moom moo ñëw ci loxo Ousmane Sonko ba léegi mu centralisé wu ci moom?